Campé nga fi nga
Li ma wax nag na leer.
Sëñ Mbacke ngi.
Thiatou Yoff su bëreewul ak mer, ñëw bëre normal, Fils de Balla mënul daan Thiatou Yoff. Fils de Balla bu amee ñaari ngemb ci Caatu, bu jàppee ñaari loxo comme ni nga ko waxee noonu, ci njool mu mel ni Thiatou Yoff, Fils de Balla mënu ko yëkkati.
Yow li nga wax mooy Waaw, yow li nga wax mooy que Thiatou Yoff bu ñëwee ak xeex ak xol
Je le maintiens. Caatu Yoff amul droit Fils de Balla yegg ci ngembam.
amul droit. Ci ngembam.
Lii laa wax.
Bu àggee ci ngembam da koy kiri.
Bés bu Fils de Balla yeggee ci ngembam, Sëgg si gile mu jeex.
Ok. Le 1er février.
Leer.
Ñu dem fa.
Incha Allah.
Ma ji gars yi dafa mel ni ñu ngi lay poser fii ay question wala ay contribution la ma jigéen.
Question. Waaw, ma xool.
Comme Fils de Balla, Lac Rose ou son benn mbër Lac Rose daan ko lu tax xam.
Gabriel nee na justement Fama est tombée dans le piège.
Ah bon, c'est ce que vous pensez, d'accord.
Combat Fils de Balla Lac Rose, su son beneen mbër, peut-être su doon beneen mbër, Lac Rose daan ko. Lu tax ma expliquer, Lac Rose daa merloo Fils de Balla, mais n'empêche Fils de Balla ànd ak sago gérer combat bi, daa mus attentionné xaw ma genre. Sëñ Bour, déggoo li ma wax?
Xaw ma le te jàllal ci beneen.
Buur 1 Korkaya 0.
Ah.
Am na ku ne Buur 1 Korkaya 0.
Buur 1 Korka 0.
Top Gueye nee na je pense que Fils de Balla du ñëw pour bagarre.
Déedéet.
Day ñëw pour
Parce que Fils de Balla amul benn avantage ci bagarre ak Poutine, amul ci benn avantage. Ñi dàq bëri ñëpp biñ ñëwee bëri ak moom da leen daan. Xoolal, maa bëggoon nga seetaan combat ak général Malick Assa Diop ba fa ba maar ci ngay xam la capacité de Fils de Balla. Je ne dis pas que dafay daan Poutine, ah, mais man j'en doute que su bëree ak Poutine mën na daan Poutine.
Top Gueye nee na Fils de Balla poids lourd la te day utiliser poids bi buy bëre.
Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg, da lay jaay doole.
Dina ko jumloo ba daan ko ne.
Waaw, da lay jaay doole moom, c'est sûr et certain.
Ayca, façon ñu ngi xaar VAR bi, n'est-ce pas?
D'accord.
Ayca, ñu jàll ci beneen combat, ah sëñ bi.
Acca.
Ñu dem ci Tyson 2 ak Tony Junior. Wala
Njaga Doole, Njaga Doole Zambala.
Waa Njaga Doole Zambala, waaw, xam nga Njaga Doole Zambala, Njaga Doole dem gis nga ko nelaw na face to face bi yëpp, ma ne ko lan la, mënoon waa xiif.
Daa xiifal.
Ndax Njaga Doole kaw diiru laax lay reeree chaque jour, laaxu sànqal.
Père, man ko combat boobu il faut nga même ma am leen lu ma la wax rek, su ma paree pare naa ci.
Doo ci génnee noonu de.
Man sama jàpp. Déglu ma.
Doo ci génnee noonu, débat la bu saf sap, doo ci génnee noonu de.
Doole.
Waaw.
Sama gis-gis, amul bëre bu mën a daan Zambala.
Lu tax nga wax?
Amul bëre bu mën a daan Zambala ci li ma gis. Njaga Doole amul bëre bu mën a daan Zambala.
Et pourtant ordinateur est un très grand champion.
Mais ci dóor la ko indi, mais buñ jàppante woon ci bëre, jàpp nga ne ordinateur mënul am dara, daan na ay poids lourds yu toll ni Njaga Doole.
Kon da nga minimiser Njaga Doole face à ordinateur.
Waaw, ci bëre. Ci bëre, Njaga Doole mënu amul bëre bu mën a daan Zambala, sama gis-gis.
Zambala. Waa, xam nga man dinaa am fu ma àndee ak yow, mais dinaa am tey fu ma dul àndee ak yow. Mooy bu ñu dee jël ci ay capacité de lutte pure, Zambala est meilleur que comme Marcel Diawara jaraaf bi ci mbaaw. Loolu la Yàlla dogal par exemple ndax dafa def l'art de la lutte, mooy fi ñoom Franck jaar, ay ñoom Doudou Sané, ay ñoom ordinateur, ay ñoom Thiaka Faye, ay ñoom Boy Faye, ci même rythme boobu la Zambala mës a nekk. Te xëy na bu amee benn seul tort mooy mënoo dëkk ci commune bu toll ni commune bu Mbaaw, say bokk wër la, nga ba ko fa dem Pikine. Te Mbaaw ba tey amul écurie bu ñu mën a dundal te Zambala nekk fi comme leader. Loolu kenn mënu ko comprendre. Peut-être qu'il a ses raisons. Zambala carrière dafa jub, moo tax pour moom adversaire dafa jafe. Xoolal Blindé ni mu néegee te soxo Blindé keroog diggante mu Blindé nag laa gëmee ne Zambala mii nag Nañ ko fi teg.
Mbër la.
Taay bi macha Allah baax na, mais dafa wax démb lu am solo na Njaga Doole ñi ko jàppee comédien, man bokkuma ci.
Jël na ko au sérieux.
Waaw, parce que dafa gis ni ndaanaan bu toll ni ordinateur, Njaga Doole mën ko nax ba daan ko, kooku ku jara bàyyi xel la.
Nan la naxee ordinateur, père?
Barke Rasulaay, xàcc ordi arrière ba daan.
Ci dóor la, n'est-ce pas?
Waaw.
Ci bëre.
Waaw, déedéet, xam nga Ndiaga Doole moom li mu xam, moom li mu wax leer na dem. Nekkuma ci yii nga nekk yow Zambala, man daan laa xam.
Mais Ndiaga Télé daanam ci dóor la ko.
Waaw, mais moom daan la xam, moom yoon nekkul ci yow. Ay na nga jàppante fii, nga roof galgal fii, mu génn fii, asan bi jóg. Ndiaga Doole loolu intéressé wu ko de, daan moo ko intéressé. Point final.
Ndiaga Doole Moo dàq doo Zambala.
Zambala la xeex bi gën a jub, mais par rapport ak la taille de Ndiaga Doole, des fois mooy gêner l'adversaire.
Pour Zambala jàpp ko ba daj day jafe.
Non, voilà, Ndiaga Doole ni mu toll moo compliqué. Ñaare munoo ko takk, ñaare munoo ko yëkkati. Ndiaga Doole munoo ko fàqe. Ponkal muy def presque taille boobu mu yor, macha Allah. Sooy bëre ak moom, dafa am nuy bëre ak moom.
Nooy bëree ak moom.
Seeraan nga Doudou Sané Ndiaga Doole. Final.
Final kalaaf bi.
Doudou Sané li mu bëri da ko teg ci yoon ba mu jeex. Mooy raak bi Ndiaga Doole indi ci la ko fekk si. Parce que luur bu toll ni Ndiaga Doole, soo ko manœuvre wul mu bouger, pour nga daan ko dafay jafe. Mooy su jàppee nga jàpp, boo la Yàlla dimbaliwul dëgg, bu utiliser poids am ci yow mën a la créer.
Ndiaga, pour nga bëri moom, est-ce que doo ko sonal ba pare soo ko mën a
Waaw, moom laa la wax. Ba tax man la un lourd sooy bëreeg moom, il faut que nga manœuvre ko. Loolu grand Zallo laay dégg chaque jour muy wax lu mel noonu. Mu ne lourd sooy bëree ak moom, da nga koy déplacer, bul ko bàyyi mu fixe. Dégg nga, Zambala dafa gëm ni dafa tardé ci làmb. Moom daf ko gëm quoi, dafa tardé ci làmb. Mais Ndiaga Doole mi n'est pas un comédien, c'est un adversaire à prendre au sérieux, au sérieux. Dof bu yeewu la.
Kon nan la ñu war a aborder combat bi, sëñ bi?
Ñu aborder ko avec respect, hein, comme ce qu'a fait Zambala hier.
Respect.
Boo ñëw respecter son adversaire, lire ko, bëri na ak taille bu ne, mais bu ñu jàpp ni que ça sera un combat facile, ça peut être un combat très difficile. Parce que Ndiaga Doole léegi xam na naka lay bëree ak mbër yi mën a bëre. Moom xam na ko léegi, mooy day yàq stratégie li nga indi woon yëpp ba foog ko di jaay naan ak mën a bëri. Ndiaga Doole daf koy yàq ci ay fraction de seconde.
Mais père, Ndiaga Doole di bëri mbër boo xamante ni dàq ko dóor.
Waaw.
Ndiaga Doole lan la war a bëri ak Zambala?
Yow, Ndiaga Doole nga defee ne bu mu jàppanteeg Zambala, Zambala ko ëpp doole.
Non, jàpp ma ne moo ko ëpp doole, mais dàq ko dóor laa wax. Ndiaga Doole kon ci bëri la war a indi Zambala dàq ko bëri.
Gis nga Ndiaga Doole, bés bu Zambala surxee ci peesu Ndiaga Doole, balaa mu faa génnaat waa mbaaw jooy.
Foo ko teg?
Il est très intelligent.
Sa Ndiaga Doole la.
Waaw, dof doflu na ba gars yi jàpp ni dafa dof. Te dërëm jot ko.
Ay buur.
Parce que Alxuraan, non, xoolal ma jigéen.
Ay buur. Hein?
Ñi mu daan ñëpp, il ne le prenait pas au sérieux. Ndiaga Doole, maanaam jëluñu ko woon au sérieux. Dañ jàppoon ni que benn pata la rek bu ñëw taxaw nii, da nga koy jàpp nii nangam, après mu jeex. Non.
Bu dee comédien la tamit, ça marche bien.
Ndiaga Doole dafa mën a bëre te super lourd la. Femme foofu lay waxee, super lourd la.
Mamadou Kébé nee na Zambala na moytu poids.
Non, si.
Ndiaga Doole.
Ndiaga Doole tollul ni Blindé, moo Blindé. Ndiaga Doole ay ñoom Serigne Ndiaye yi ëpp ñu ko. Serigne Ndiaye bëri na ak Zambala. Certes que Zambala aay na ci lourd, certes, mais bu mu bëree xol digganteem ak Ndiaga Doole, Ndiaga Doole nga koy ñaawal depuis dem ba tey. Xoolal, taxaw na ci kanam Ndiaga Doole dem wax ba sonn. Ndiaga Doole xoolal, mel ni ku gëmee naan ko waaw, waxal la ne man sax xool, man damay tëdd, damaa xiif, damaa xool, man damaa xiif, waxal. Xool, yëgalu ko sax yaram. Waxal, waaw, waxal boy, waxal, man damay réer, damaa xiif sax ba sa biir bi ngi jàpp naar bi si ma lekk la mu jeex.
De xiif laa.
Kon nag attention, mu ngi bëgg a yàgg ci làmb. Il c'est un lutteur très expérimenté, su Ndiaga Doole la.
Aywa.
Te il travaille dur. Mook Lac de Guiers ànd ci ay contact matin, midi, soir. Bi mu demee ba xam ne que làmbam ubbeeku na, la gëm ne que lu mu sérieux sérieux doyul. Ça sera un combat très difficile. Man maa la ko wax.
Ayca, ñu jaar ci beneen combat, ñu ñëw ci Talfa Amane.